Nan la ñuy monter lyrics booy teg say écriture? Donc soo duggee ci CapCut ba pare, da ngay dem ci nouvelle vidéo. Soo bësee nouvelle vidéo, da lay yóbbu directement ci sa répertoire photo yi wala vidéo yi. Donc nga ajouter arrière plan bi nga xamante ni moom nga bëgg a afficher. Soo ko bësee directement, nga def ajouter. Soo bësee ajouter directement, da lay ubbil application bi. Donc nga ñëw supprimer. Première chose, nga supprimer lii balaa ngay fàtte di ko enregistrer waale. Nga prolonger lii nii directement ba temps bi nga xamante ne moom nga bëgg mu yam. Donc soo prolongé ba pare, nga ñëw bës ci champ libre bii nii, vide bi ngay bës. Su ko defee mu diñ ci sélectionné bi, nga bës superposition, maanaam ça veut dire pour nga ajouter beneen vidéo, nga ajouter beneen, moo xam lu mu mënti doon, photo wala vidéo. Nga ñëw daal di wàcce ci photo bi nga xamante ne moom nga bëgg a ajouter, nga daal di ajouter photo bi fii. Soo ajouter photo bi, nga daal di def ajouter. Gis nga photo bi mu ngi nii. Léegi nag lii ça dépend, su la neexee nga dal ko, su la neexee nga ndawal ko. Soo ko bëggee nga dal, sa ñaari baaraam yi ngay utiliser, nga élargir ko, wala waaw, yaa ma gën a xam nga noo xam daal, mais ñaari baaraam daal ngay teg ci écran bi pour muy def nii, pour nga koy ngandal ak ndawal. Su la neexee tamit nga utiliser flèche bu ndaw bi bii nii pour mu koy ngandal ak a wàññi ci benn baaraam. Donc mu ngi noonu. Mais parfois nag ñu bëri dañuy am problème bii nii, comme muy bouger nii nii wala muy dëng comme genre yooyu noonu. Donc nag mën nga utiliser si ñaari baaraam exactement. Comme damay wane, damay jàngale ci vidéo bi rek, donc jarul may nekk fii di ko réparer yooyu noonu. Su la neexee nga ngandal ko, su la neexee nga ndawal ko exactement. Donc comme mi ngi nii, léegi nga élargir ba fi nga bëgg mu yem. Su la neexee fii nag nga utiliser masque quoi, fii nii ci suuf. Mais comme dañ lay wan nan lañuy tegee lyrics beeg yooyu noonu, mën nga ko ngandal ba mu yem fii nii. Soo bëggee comme ci suuf gi nii mu am comme benn, comme fii exactement, mu bañ a carré comme nii te bëggoo ko sës fii, da ngay utiliser masque. Mais balaa may jàll foofu noonu, da ngay ñëw fii nii ba pare nga élargir tamit vidéo ba fi nga bëgg mu yem. Gis nga ba mu tolloog moom directement, nga xamante ni toujours ñoom ñaar ñoo jeexandoo. Nga réparer lii ba mu ñëw photo bi comme exemple nii. Léegi fii nag, soo bëggee maanaam mu mel comme ni yeneen vidéo yi di mel, da ngay utiliser masque. Da ngay dem, da ngay sélectionner vidéo bi nii nag ba pare, li nga bëgg a utiliser, nga dem masque. Masque mu ngi nii. Donc nga utiliser masque. Donc yaa xool ba xam ban masque ngay utiliser fii nii. Su la neexee nga utiliser masque bii nii comme bii. Donc da lay permettre nga wàcc ak moom fii. Après léegi nga ajuster masque bi comme fii. Fii nga koy ajuster, fii flèche bi, gis nga, yaa ngi gis, nga ajuster masque bi, flèche bi, nga wàcc ak moom ba fi nga bëgg mu yem. Gis nga masque bi nii nga koy utiliser, flèche baa ngi noonu. Léegi nag soo paree ci lii ba pare, gis nga ba nga ajuster ko ba pare, léegi lan ngay def? Da ngay wàññi nag vidéo bi, maanaam ni mu photo bi ni mu leeree nii de trop, da nga koy wàññi. Donc nan nga koy wàññi? Da ngay ñëw ci capacité, wala ñeneen ñi naan ko opacité parfois. Donc mu ngi noonu, opacité bi la ñuy wër. Ñi dem, ñu dawal nànk-nànk, dawal nànk-nànk, dawal nànk-nànk. Donc opacité mu ngi nii. Opacité nga ñëw, soo ñëwee ci opacité nga wàññi maanaam vidéo bi ni mu leeree. Gis nga exactement, soo ko wàññi, yaay xool ba xam da nga koy wàññi ba mu toll fii wala 46% wala 50%. Mais man nag dama koy wàññi presque ba 70% côté googu noonu. Gis nga dina baax, sama kanam dina leer, tekki tamit vidéo bi dina am tuuti masque ci suuf. Léegi nag lan moo des exactement? Mooy nga indi écriture yi. Gis nga, donc moom mooy nga indi écriture yi. Léegi nag partie bi, li tax ma bàyyi ko fi moom mooy pour partie bi may signer sama propre vidéo comme Chat NKD ni ñu koy defee, lyrics wala sans départ extra extra. Léegi nag lan moo des? Moom mooy ma indi son bi nga xamante ne moom laa bëgg muy daw, écriture yi di ci topp tamit. Léegi su ma neexee ma dem directement ci VLC. Kii laa defal vidéo bi parce que moom moo ko soxla quoi. Donc ma ñëw ci VLC tey, ma choisir sama benn son boo xamante ne bokk na ci son yu ma génnee woon. Donc bii laay utiliser. Attends, transfert, partager. Bu demandé ma fan laa koy partager, ma partager ko CapCut.
Let me speak my love, baby. You know what I'm saying? Are you ready?
Donc son bi mu ngi nii, mais comme nag vidéo laay def, man du ma dégg son bi normal quoi. Comme vidéo laay def, du ma dégg son bi normal. Dama koy monter aveuglement nii, mais du ma dégg son bi normal parce que déjà mënu may enregistrer ci kaw vidéo bi may def ba pare, son bi di dawaale ci suuf en même temps. Donc mu ngi noonu. Su leerul ci yéen, dinaa ci def benn vidéo. Léegi nan lay def ba indi écriture yi exactement? Damay bës son bi, damay bës fii vide bi nii laay bës, ma ñëw fii ci flèche bi. Su ma bësee flèche bi directement, daf may indil texte, ma bës texte. Léegi balaa may bës texte ak yooyu nag, damay xool son bi man fan laa bëgg mu yem exactement. Dama bëgg mu toll ak vidéo bi, ma bës ko, bës vidéo bi, supprimer partie bii nii. Partie bii nii dama koy supprimer. Su ma supprimer partie bi directement, damay ñëwaat ma bësaat flèche bu ndaw bi pour mu indiwaatal ma fii ci menu bi, ma bës texte.
Su ma bësee texte directement, damay ñëw fii nii ci légende automatique bii nii, ma bës ko. Su ma bësee légende automatique bii nii, gis nga daf may indil image yu moom yi nga xamante ni moom laa mën a utiliser. Donc yii yëpp, yii gratuite la. Gis nga yii nii, c'est pas, am na yoo xamante c'est gratuit, am na yoo xamante ni c'est pas gratuit, am na yoo xamante ni pro la, am na yoo xamante ni pro la, am na yoo xamante ni standard la. Donc yii ce sont des standards, am na yoo xamante ni c'est pro quoi. Donc exemple, damay daal di utiliser bii comme bii exemple quoi. Su ma ko bësee ba pare, comme déjà ajouté woon naa son bi ba pare, il faut nga ajouter son ba pare pour nga soog di mën a ajouter lii. Su ma neexee ma def sama propre voix off boo xamante ni man maay wax pour muy bind li may wax. Fii nga koy defee automatique. Langue nga utiliser, ban langue ngay def. Su la neexee, fekkee français ngay wax, nga utiliser français, fekkee anglais booy utiliser, nga wax ko fii, nga sélectionné ko fii. Mais déjà comme man dama def vidéo boo xamante ne wolof la, dama koy def maanaam mu détecté ko automatique. Ça veut dire que orthographe bi du baax, am na yoo xamante ne écriture bi du baax. Léegi nag yooyu mun nga ko modifier, mun nga bës écriture bi nga modifier ko directement. Léegi ma def générer. Donc léegi su ma générer, damay patienter. Gis nga day générer directement son bi nga xamante ne moom laa ajouté. Donc c'est pas difficile du tout. Gis nga léegi da koy générer. Léegi nag il suffit juste rek man ma bës. Léegi di nga gis ay faute d'orthographe parce que man wolof la, son bi wolof laa ci wëy ak tuut ak toq anglais, yaa am gën a xam. Déjà nag moom da koy détecter automatique, te ku nekk xam na ne application yu ci bëri amul wolof, nu ko neex la koy bindee. Donc nag ma bës plus, ma bës.
It's your love, lady. Let me speak my love, baby.
Léegi nag Man je suis pas, xaw ma son bi lan lay wax nii, ndax maa ngi def vidéo en même temps ci téléphone bi, mënuma dégg son bi tant que parewuma.
You know what I'm saying?
Léegi yow boo ci bëgg a écriture, boo ci bëgg a modifier comme maanaam mu bindee ko nu mu la neexu, da ngay élargir, da ngay bës sa ñaari loxo nga élargir, nga ñëw fii nga bës ko. Gis nga da lay indil écriture bi fii. Comme tey ma def exemple, nuñ koy defee, comprendre nga? Gis nga daf koy modifier direct. Léegi gis nga écriture bi day commencer ni ñu koy defee. Ma ñëwaat fii modifier bi, def chat no stress. Gis nga automatiquement daf koy modifier, def écriture la team chat. Gis nga donc nii lay demee. Léegi xoolal li ma modifié woon, léegi day changer texte bi directement. Xoolal.
It's your love, lady.
Koy defee.
Let me speak my love, baby. You know what I'm saying?
La team chat.
Are you ready?
Gis nga bu la neex da nga koy sélectionné, nga modifier ko. Léegi nag soo paree nag maanaam ba def li yëpp ba mu jeex tàkk, gis nga ba comme exemple tey su ma bàyyi woon.
It's your love, lady. Let
Ma avancé.
Tax ma nan la lady yow la love gangster lay dund ak yow, ku la tooñ ma gaañ la wax ji.
Français nga ko wax, maanaam fekkee français ngay làkk, nga sélectionné français, mun na bañ a def faute d'orthographe bu bëri. Fekkee anglais la, mun na ko bañ a def. Mais quant à wolof nag, da ngay obligé, da ngay modifier say texte, moom la gars yi di def. Léegi nag soo paree ci li yëpp nag, nga bëgg signer sa texte comme fii nii, signé par Chat Lyrical, Chat Lyrics comme ça. Exemple, damay ñëwaat fii ci ajouter un texte, ma bës ko. Su ma bësee ajouter un texte, gis nga fii daf may wan fii ban texte laay ajouter, maanaam bu ma neex ma ajouter ko. Ma ajouter bii comme tey su ma ko ajouter, ma def Chat NKD lyrics. Xaw ma nag ni ñu koy bindee. Waaw, c'est ça. Donc mu ngi nii, parce que lyrics c'est mot anglais quoi. Ça veut dire que benn affaire boo xamante ne day dem quoi, on peut dire comme ça quoi. Ku xam lu mu doon tamit, bàyyi ko ci commentaire yi. Donc mu ngi noonu. Léegi xoolal, mun naa ko signer fii. Léegi nag élargir ko moom, nga xamante ni day dem ba vidéo bi day jeex tàkk. Fu ma neex nag ci écran bi mun naa ko fa teg. Donc mais je préfère que ma teg ko ci suuf fii. Léegi nag nii lay def moom, nii lay tàmbalee moom.
It's your love, lady. Let me speak my love, baby. You know what I'm saying?
Bu fekkee gars yi ku mu gën a intéressé, même su jaree sax montage vidéo yi daf leen a intéressé de trop, ngeen wax ma, mun naa ko créer beneen compte boo xamante ne Chat NKD montage vidéo lay doon. Su ko defee foofu dinaa fa gën a joxe cours yoo xamante ne di leen dimbale pour ngeen ni mun di maanaam. Xaaral ma waxaat ko parce que je ne sais pas est-ce que son bi doon daw ci suuf, est-ce que camouflé na sama parole. Maanaam ñu mu intéressé de trop montage vidéo, su ko jaree maanaam ngeen bàyyi ko ci commentaire yi. Su ko jaree ñi créer beneen compte boo xamante ne rien que pour montage vidéo rek lay doon. Su ko defee dinañ leen gën a jox cours yooyu foofu yoo xamante ne dina leen dimbale pour ngeen gën a mën a def ay montage vidéo. Donc mu ngi nii. Donc Chat Lyrics bi day dem ba jeex. Gis nga fi mu nekk nii, day dem ba jeex. Attends, ma def nii, ma bàyyi.
Léegi lady ma tey nopp la.
Léegi gis nga ko toujours lyrics bi day, attends, maa ko laal. Gis nga Léegi gis nga, toujours lyrics bi day nekk fii, sa tur day nekk fii, sa logo day nekk nii. Fu la neex nga teg ko, su la neexee nga changer couleur bi indi beeg yëpp. J'espère que c'était pas difficile tamit ci sa côté, te j'espère que tamit comprendre nga bu baax. Donc c'était ça, c'est pas difficile. Merci beaucoup tamit pour la confiance.